Daouda Diallo ngi dëkk Bou Siteu. Mbaye ngoog. Mbaye ngoog, ndeysaan. Mamor. Le grand dirigeant. Yaa ngoog.
Mais Iba bokkuma gars yi.
Mais yaa ara gise pen. Yaa ara gise pen.
Baye Mandione a ngi jooy ndeysaan. Baye Mandione a ngi jooy. C'est triste. Ousmane, lu Baye Mandione di jooy nii ndeysaan? Ousmane, lu Baye Mandione di jooy nii ndeysaan?
Yàlla yàlla may ndam si liggéey ndey sa barke baay. Bismillahi rahmaani rahim. Ni ko xool sutura garaayo yow sa liggéey ndey sa barke baay, yàlla si yàlla may ndam ci leen fukki yoon. Bismillahi rahmaani rahim. Sa baaram 10 10 20 ngi doy yeneen fin bi 40 50 ñëw après nga xool toog cinq yi xew.
Ndeysaan, li daw na yaram. Ñëpp a yéene ndam Baye Mandione tey. Tey amul ku jóg ku yéenewul ndam Baye Mandione. Oh, lii c'est triste ndeysaan. Baye Mandione daa yàgg si làmb ji ndeysaan. Di wane jom, di wane fulla, di wane jom, di wane fulla, du arrière, du dellu ginnaaw, du yàqu combat, du dugal certificat médical. Ndeysaan, bés bii dafa am importance tey trop. Baye Mandione, ñëpp a ko ñaanal, amul ku ko ñaanalul tey. Su nekkoon ñaan mooy maye tey, nda Baye Mandione mooy yóbbu ndam li. Baye Mandione, l'enfant chéri de Thiaroye Géej, am ak ñëpp jàmm ndeysaan, am ak ñëpp jàmm. Tey xel mi dem na si papa ji Ablaye Diouf, tey xel mi dem na si noon yi ndeysaan. Oh là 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 là, du courage, du courage mon frère. Ndeysaan, ñoo ngi fii si arène nationale, il est 20 h 08. Diggante Bébé Diène ak Baye Mandione, organisé par Jam Production Jamaïcain le Benjamin. Tey mooy cooki fin bi, tey mooy cooki fin waa saison bi, tey mooy cooki fin bi. Wax bi bari na loolu, coow li bari na, cooki fin baa ngoog. Mon frère, noo gisee cooki fin bi tey? Noo gisee cooki fin bi tey ndeysaan? Arbitre baa ngi waaj a sifflé, arbitre baa ngi waaj a sifflé, arbitre baa ngi waaj a sifflé ndeysaan. Cooki fin bi tey la. Baye Mandione moo ñu woon ginnaaw, Bébé Diène moom ngeen jàkkaarloo. Arbitre bi sifflé na, takk na diyodo. Arbitre bi sifflé na, Baye Mandione day dem. Bébé Diène, Baye Mandione day ñëw sa kaw. Daw combat bu nar a gaaw, daw combat bu nar a gaaw, daw combat bu nar a gaaw. Baye Mandione ko fixé rek, Baye Mandione ko fixé rek. Ku day jóg de, ku day jóg de ndeysaan. Tey le dimanche ndeysaan, dimanche 13 août 2023, dimanche 13 août 2023, fii ci arène nationale. Bébé Diène mooy lu xees fecc li, Baye Mandione l'expérience bi mooy 31e combat am ndeysaan, 14 victoires, 14 défaites, un sans verdict, un nul. Tey mooy 31e combat bi, 31 combat. Wala la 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 la. Arbitre baa ngi leen di wax bëre leen. Arbitre baa ngi leen di wax bëre leen. Baye Mandione, Bébé Diène. Bébé Diène, Bébé Diène bëggul saax saaxee combat bi. Oh, Baye Mandione saa yu bëree arène nationale fees ba, mais Baye Mandione bi xanaa moom mooy tuuru làmb ji. Baye Mandione xanaa mooy tuuru làmb ji. Mais Baye Mandione bi lu mu àndal? Baye Mandione saa yu bëree làmb ji fees. Baye Mandione saa yu bëree animation am. Baye Mandione saa yu bëree ambiance am. Baye Mandione saa yu bëree amateur yi kontaan. Mais fu mu toll ni dara xewagul. Arbitre bi ragal, damay ragal mu avertir leen après. Ndeysaan, Bébé Diène consigne lay bëree. Arbitre bi sifflé waat na.
Oh là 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 là.
Wallahi jógal.
Ousmane, Ousmane, lay wax si def Ahmed Deme, lan ngay wax si combat bi?
Waaw, mais sant Yàlla rek.
Waaw.
Waaw, amul benn problème.
Ndeysaan, yaa ngi koy réconforté. Jara, Jara ngoog, Jara, looy wax si defet Baye Mandione bi?
Waaw. Waaw, mais mi ngi noonu. Ah, l'expérience face à la jeunesse.
Waaw.
Baye Mandione, li mu waroon def, def na ko.
Ndeysaan.
Donc xam nga tey nga toll fii ci làmb.
Waaw.
May sa ay raq chance. Donc Baye Mandione amatul lu dara lu muy prouver ci làmb.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc may na Bébé Diène loxo, Bébé Diène tamit gis nañ li mu wane ci làmb ji. Dañ koy féliciter di encourager ki nga xam te ne moo di Baye Mandione. Donc Baye Mandione na defarwaat rek, incha Allah.
Defarwaat, ndeysaan.
Incha Allah.
Ñu ngi koy yóbbu. Yoon ñu ngi koy yóbbu. Yoon di courage.
Am na loo xam ne waru la, da ngaa war a sigi, da ngaa def lu ne ci làmb, lu ne def la ko ci làmb, mais fàttali ko démb sigil ko lu ne def la ko ci làmb, lu ne def yoon bul def loolu. Mbër champion.
Yaa ngi may ñaan xaaral, ana Bébé Diène. Mais copain, looy wax si ci combat bi tey?
Mais ku daanu rus.
Waaw.
Mais xale bi daa indi mbapat.
Daa indi mbapat.
Te li mu am, li mu indi moo ko jig. Mooy mbapat la indi, bu ñu noonu xeex xëy na mën na ko jumla, mais Baye Mandione, il n'a pas démérité.
N'a pas
Mais nag xale bi fu mu ko da ko sori. Xale bi da ko këf. Këf tànk bi, bàyyi tànk bi, mu yaakaar day jël tànk, mu bàyyi tànk bi wër ko.
Waaw.
Xandaal ko. Ànd ak moom mu jóg, mu téewaat ko, ñu yaakaar da koy takk, mu bàyyiwaat ko. Non mais xale bi li mu bëree dafa rëy.
Mu bëree dafa rëy. Ndeysaan, grand, lan ngay wax ci defet tey bi? Te yow dafa mel ni waa Caaroy nga.
Mag ak xale la, xam nga Pikine ak Caaroy benn la.
Dëgg la.
Mais lamb noonu la quoi, mag ak xale la vraiment.
Dëgg la.
Baye Mandione góorgóorlu na, mais xam nga rek xale bi moo ko gën a taxaw, moo ko gën a nekk ci lamb ji daal.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, Baye Mandione. Iba Kane TV la. Iba Kane TV la. Fii la lépp di leere. Kay angoog. Ah, góor gi, góor gi, nuyu naa la.
Fay nañ la.
Góor gi, tey lan nga yaa andi Baye Mandione mu jël defet, lan nga si wax?
Am na lu manqué tuuti rek ci contact, ci entraînement am.
Waaw.
Ak xol bu mu demee dafa xeeb booy bi. Def ko xeeb.
Daf ko xeeb. Yéen lan ngeen ko digaloon?
Mu mel ko comme Yékini. Comme ko def comme doomam.
Ndeysaan.
Na ko def comme Yékini. Jaar na ci ay carrière bu nekk.
Wallaay.
Jant bi tey xanaa nii la demee woon. Nañ ko sant borom, sant leen ko yéen.
Ndeysaan, jërëjëf. Waa Caaroy ngoog. Ah. Pa père, nuyu naa la.
Waaw.
Nan nga jàngatee defet Baye Mandione bi tey?
Ah, lamb la rek.
Lamb la.
Lamb la rek.
Lamb la rek.
Lamb la rek moom, macha Allah, njoon moom. Bëri na bay bëgg de, Yàlla moo ñëw ki mbiram rek, waaw.
Dëgg la.
Lii du dara, lamb rek, gën a góorgóorluwaat rek, waaw.
Looy wax si defet bi?
Njoon dafa bëre de. Bëre na la lamba mel noonu rek.
Dëgg la.
Waaye donc Njoon def na lépp loo xamante ne.
Ndeysaan, gaa yaa ngi koy tàccu.
Gis nga loolu mu def.
Gaa yaa ngi koy tàccu, ndeysaan. Oh, li rafet na. Gaa yaa ngi koy tàccu. Gaa yaa ngi koy tàccu. Gaa yi nee nañ kenn du ko la bàyyi, Baye Mandione. Baye Mandione boobu, saa yoo bëree arène nationale fees, loolu Yàlla moo la ko jagleel. Saa yoo bëree arène nationale fees.
Lépp def na ko.
Nga bëree Zarko, arène nationale fees. Nga bëree Bébé Saloum, Saloum fees.
Def na lépp.
Ndeysaan.
Nañ seeti leneen, Yàlla baax na. Baax na, bàyyi. Bu def li yow. Nii la mënoon demee, demee na nii. Wallaahi liggéey nga, bëri nga.
Indi nga doole bu baax, kontaan nañ ci loolu, barka Baye Laay.
Ñaata appui am na ci? Demal xool waar.
Yëpp ak naan kat ab naka dem demal xool xoolal. Takkusaan bu nekk am nga ko fi ba sang bi. Barka Baye Laay, takkusaan bu ne am nga ko. Kontaan nañu. Indi nga doole, indi nga lépp, lii la Yàlla dogal. Barka Baye Laay, kontaan nañu. Waaw, yow Ndione bu
Lii laa bëree ba daanu, barki Alxuraan karim, billaahi wallaahi taala, wala woo benn ñàkk fayda.
Ndeysaan, Malick Niass a ngi ci jàpp, ndeysaan.
Barka Baye Laay, kontaan nañu. Billaahi wallaahi taala. Ah waaw, yow lii la Yàlla dogal. Yow doo ñàkk.
Un grand champion.
Barka Baye Laay.
Démérité woo dara.
Waaw yow.
Un grand champion, Baye Mandione.
Sa yëre yi.
Xaaral xaaral, fi mu jàll moo baax. Solal Baye Mandione.
Ana yeneen buba yi, andi yeneen buba yi foofu.
Waaye loolu lii la Yàlla def.
Ndeysaan, Baye Mandione ngi daa Ndeysaan.
Nga kii. Baax na Baye Mandione. Baax na, barka Baye Laay, baax na.
Ndeysaan.
Yoff laa jóge, barka Baye Laay, yaa ma fi indi. Billaahi wallaahi, baax na. Wër na Seydina Limaamu, baax na.
Yàlla xoolal, Yàlla bu ko gëmoon, xoolal bu ko mës a wéeti sax.
Billaahi wallaahi taalaahi, kontaan naa. Yoff laa jóge, li ma gis yow nii, barka Baye Laay, kontaan naa. Na continuer.
Lamb te géej waay laa jógee. Commerçant la, xoolal, da ngaa gëm Yàlla, gëmal Yàlla am na waaw kay.
Baax na. Xam nañ la. Yàlla rek. Jàppee ko Yàlla rek. Bul gis kenn, jàppee ko Yàlla. Ba Yoff laa jóge, yaa ma indi, barka Baye Laay. Am joon maa la jox lii.
Ndione, jëlal waay, Ndione.
Am joon.
Yow Yàlla sa xol la lay fay, barki Serigne Babacar Sy.
Te lii maa la ko jox, nga xool ci man. Déedéet, déedéet.
Ndione, jëlal, Ndione, jëlal, Baye Mandione, man la Maram.
Barka Baye Laay, maa la ko jox. Ba Yoff laa jóge. Xoolal ci man. Ndione. Ba ma la dalee supporté ba léegi, tey laa mos a kontaan. Barka Baye Laay. Indi nga doole, indi nga jom. Lii la Yàlla dogal, barka Baye Laay. Billaahi, barka Baye Laay.
Baye Mandione le grand champion. Baye Mandione le grand champion, ndeysaan. Il a tout donné. Bu bëree arène nationale fees, moom rek moo ko fi am ci bëri. Un grand champion. Mais Baye Mandione, waxal ak sa fans yi. Baye Mandione, waxal ak sa fans yi di wax ak yow. Waxal ak sa fans yi, waxal ak sa fans yi. Ñëpp la gërëm. Baye Mandione, waxal ak sa fans yi. Tax leen mu wax ak fans yi.
Ndione, nan dem waay Ndione.
Baye Mandione, waxal ak sa fans yi. Baye Mandione, waxal ak sa fans yi.
Da nga kaa daan bu yàgg, dama ñu ñibbi.
Baye Mandione, waxal ak sa fans yi. Ndeysaan, gaa yaa ngi dem.
La nga war a def yëpp def nga ko, lii la Yàlla def. Bul contesté dara, Yàlla rek. Bàyyi la Yàlla. Indi nga doole, man ren maa ngi soog a kontaan doon. Bàyyi laay. Dara li nga war a def yëpp def ko. Yàlla rek. Yàlla rek. Wallaahi lu ko romb xam nañ ne ñun xam nañ lu ko romb. Yàlla rek. Delloo ko ci Yàlla.